Billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiq billah, rabbi ixfir li sadri wa yaxsir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fii seen YouTube Banlieue Officiel TV, ñu leen di dalal ci seen émission bu mag bi di Keppaaru Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ciy dalal suñu mbokku jullit, mbokku taalibe, Maam Cheikh Ndaw Zikrullah, mu Sëriñ Cheikh Fall Mbawor, mu Sëriñ Cheikh Oumy Mbacke, moom Sëriñ Fallilu. Maam Cheikh Ndaw Zikrullah, ñu ngi lay dalal di la jox sa wàccuwaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiq illa billah. Jërëjëfati borom Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngalaama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Waaw Youssou yu comme ni nga ko waxee rek, ñu nit ñu ngi siyaar ñëpp rek te di la fay yow it sa nuyoo, te di leen nuyu bu baax rek ci turu maanaam groupe bi nga xamante ne si ñoo mànkandoo ñëw teewee lii lépp rek. Ñu ngi siyaar ñëpp di leen màggal bu baax a baax.
Jërëjëf Maam Cheikh Ndaw. Ñu gën laa xam ci Maam Cheikh Ndaw Zikrullah, maanaam otoraay nag moom bu jibee gaar day corné. Ñu bëggoon rek nga tuddal ñu Yàlla, même bu dee 2 waxtu sax.
Illa la la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Yàlla yaay buur di boroom. La ilaha illallah, Yàlla yaay buur di boroom. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Aduna yi faal la ca biir jarul jambe di la yoo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla yaay buur di boroom. La ilaha illallah, Yàlla yaay buur di boroom. Aliyo Faal Badara, Cheikh Mbawor Faal yaa mat boroom. Aliyo Faal Badara, Cheikh Mbawor Faal yaa mat boroom. Ridan wa rahmatan minallahi badihu, barke maam Cheikh.
Macha Allah, macha Allah, njàng mi am na solo te neex na lool. Lii lañ doon xaar ci yow, Maam Cheikh Ndaw. Ñu bëgg laa laaj kan mooy Maam Cheikh Ndaw.
Waa jërëjëf Youssou, lool boo ci laajee dinañ ci sawar a tontu lool, ndax maam Cheikh Ndaw moom benn mbokk taalibe la rek, di daalu donga yi, di jaam-jaamaat rek. Waaw, di ab di sàkkoo doon Baay Faal nag, amaana doonagun ko, waaye ñu ngi ci, ñu ngi koy sàkku bu baax a baax. Kooku mooy maam Cheikh Ndaw, di ndaw tànk boo xamante ni si optewul te bëggul lu dul turu Yàlla wi. Sunu borom nag moom mooy maye te moom mooy xañe. Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax rek, lépp loo xamante ne moom lañ si jublu rek ci muy am tawfiix ak taysiir ak saxaadatu daaree ni ñu jot si te mu jig ñu loolu, barke maam Cheikh Ibra.
Ok, jërëjëf Maam Cheikh Ndaw. Maam Cheikh Ndaw, ñu bëggoon a xam daf laa neex rek nga dugg ci turu Yàlla wi, wala dafa am ay ambition yoo xam ne da nga koo bëgg ngir turu Yàlla wi ëllëg, wala dafa am ay projet yoo xam ne da nga koo bëgg a defal ci turu Yàlla wi?
Waa bi si jiitu moom mooy du neex moo nu neex gi dëgg la, après lay door a ñëw, waaye danoo juddu xàmmee fekk sunu bàyyi di dund lii. Ñoom ñun sunu kër kenn xamuñu lu dul lii muy turu Yàlla. Fi mu toll nii tout tànk bi fi gën a ndaw boo ko woowoon fi mu toll nii jox ko rajo mu tuddal la Yàlla. Léegi nag ñun ñëpp kenn ku si nekk rek maasandoo di bëgg tudd turu Yàlla wi, di opté wu di ñaan Yàlla suñu borom def la nga doon tuddkatu Yàlla. Léegi nag li jiitu maanaam bëgg gi di ñëw loolu la, waaye après nag danoo dem ba ci biir nag bëgg gi daan ñu ciy sonal lool. Waaw, wax dëgg neex Yàlla, bëgg nañ ko bëgg goo xamante ni si jàpp nañ ni lépp loo xamante ni si suñu waajur nàmpataloon nañ si, ñu ngi ciy bay suñu xar, ñu ngi ciy xar suñuy tànk bu baax a baax nag, di ci góorgóorlu bu wér a wér.
For nañ ci weewu béy ni Maam Cheikh Ndaw, jamono ji ñu toll yaa ngi studio ba génn nga sax benn single boo xam ne mi ngi ci seen YouTube yi, ci sa compte YouTube. Waaw, ñu bëggoon a xam foo toll ci projet yooyu ak yan ambition nga nekk yoo xam ne bëgg nga cee doxal sikar si ba ñëpp dégg la ci.
Waaye yéene gi ñu am ci turu Yàlla bi mooy yéene gi nga xamante ne si moom la si ñëpp am rek, du ñu am xaajeeg seen ñëpp rek, yéene googu rek la ñu am ci turu Yàlla bi.
Yéene googu lañ ci am, muy àgg si foo xamante ni si fu nu nee Maam Cheikh Ndaw teg ci Zikrullah, comme ni muy demee nii, ni ko gaa ñi di waxee saa su ne. Beneen bi mooy maanaam comme ñu ngi waaj dara am waajuñu dara, loolu moom waaw, ñu ngi ci daal, ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax, ñu ngi ciy liggéey ndax màggal gi weesu rek génn nañ benn single. Ah, te ñu ngi waajal daal, ñu ngi waajal na gaañ xaar rek te xam ne ñu ngi waajal. Bu ñëpp xamee foo jëm da nga dul gaaw a àgg moo tax, waaye nag ñu ngi waajal bu baax a baax.
Dafa fekk ne ñun waa ba seen Banlieue Fissel TV dañoo bëggoon a xam yow say ambition fi nga toll, te ñu bëgg a xam yow it ndax album bi yegsi na wala yegseegul. Ñu bëggoon mu doon exclusivité ci biir Banlieue Fissel TV.
Waaw, album bi moom yegseegul, ñu ngi ci, moom laa lay wax nii ne mu ngi ci yoon bi fi mu toll nii moom. Maanaam mooy li ma la wax léegi rek, bu ñëpp xamee foo jëm doo gaaw a àgg. Ñu ngi ci nag, ñu ngi ciy góorgóorlu nag bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi ciy góorgóorlu. Lépp loo xamante ne si mooy mbokk taalibe yi nga xamante ne si ñoom laa ciy àndal. Ah, may jégalu bu baax di nuyu sama manager nga xamante ne mooy jëwriñ Omar Gueye, nga xamante ne si lépp loo xamante ne si mu ngi jëm ci nit koo xamante ne si soxla na Maam Cheikh ngir mu cantal la, ngir mu cantal la cantu, yaa xam cantu fanaan, yaa xam mariage, yaa xam ngénte, yaa xam noo ko bëggee, moom ngay jokkool. Bu ko defee moom mooy jokkoo ak ñun. Maa ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Te li nga may laaj nii moom mu ngi ciy dox ay jéego yu ama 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 solo loolu sax, te xam naa ni yàggul dara rek, bis bu loolu génnee incha Allah dinañ xam ni Maam Cheikh Ndaw ak groupe bi mu àndal muy kennal Maam Cheikh Ibra tooguñu woon di nelaw, ñu ngi doon góorgóorlu, ñu ngi doon liggéey. Ñu ngi ñaan nag bu baax bu génnee yàlla na saf ñëpp. Lu saf ñëpp nag yombul, lu saf ñëpp yombul, waaye majeure partie bi yëpp nañ ñu nangul ngir ñun amuñu lu dul di góorgóorlu rek, di nab nabi ci turu Yàlla wi, ndax ñun loolu rek la ñu am, Yuusu.
Mënoon nañoo xam album boobu ñaata titre lay doon ak ñaata air nga ci sikar, ak soo album bi weesoo bu génnee yan projet moo nekkaat ci ginnaaw album bi?
Album bi nag moom mënunoo wax kenn ni ko temps si son moo ci nekkagum fi moo ciy nekk wala déet. Bu nu sañoon mu doon 20 mbaa mu doon 30, waaye fi mu toll nii moom ñu ngi ciy liggéey daal, ñu ngi ciy liggéey bu baax. Bu nu sañoon maanaam chaque weer rek ñu génnee album, waaw. Waaye nag jaam ak pexeem, waaye Yàlla suñu borom ak dogalam, dañuy nangu rek ndogalu borom bi. Loolu moom moo waral loolu, waaye mënaguñoo wax ne carrément ne album bi bu génnee temps si titre lay doon. Ñu ngi ciy liggéey nag. Bu nu sañoon nag dina romb fi ñu tomb yam jamono jii nii, bu nu sañoon dina romb fii ñu yam jamono jii, waaye ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax nag.
Maam Cheikh Ndaw, ñun dañoo gis ne yow amoo album te foo génn am na mbooloo mu rëy mu topp sa ginnaaw. Ba ci li ci mujj for nañ ci weewu béy ne organiser nga fi concert boo xam ne entrée la, te concert bi dafa fees ba nit ñi amatuñ fuñ toog. Ñu bëggoon a xam lan mooy sa secret.
Waaw, loolu moom secret bi du lenn lu dul bëgg sëriñ bi rek, jëfee ndigal bàyyi tere. Loolu la rek, bëgg sëriñ bi, jëfee ndigal bàyyi tere, maanaam di dox ci yoon wi. Xam nga maanaam yoon wi boo ci dee dox, sëriñ bi saa boo gersoo moom ngay dab, boo làmbee moom ngay daj. Ñun nag ànduna ku dul sëriñ bi. Looloo waral heure bu nu gersoo dañ koy gis, bu nu làmbee dañ koy daj. Mbokk taalibe yi nga xamante ni si tamit, comme ni nga ko waxee, dëgg la, tëgg nañ fi maanaam bis bu yaatu, defee wuñ ko sax ci gox bi ñu dëkk, dem génnee nañ ko fii dem ba foo xamante ni si dëkkuñu fa, ñu defee ko fa. Waaye boobu dañ doon natt ñun bu fekkee jaam ñi maanaam jaral gi nga xamante ni si maanaam jaral nañ leen ko seen digganteeg ñoom, mbokk taalibe gi ciy dox ak kóllëre gi, ba xam ñoom mën na noo déplacé wu fekk ñu si foofu ak dem am déet. Waaye ñoom de jaayante nañ fekk si ñu foofu. Loolu nag bu amee du maanaam Maam Cheikh Ndaw moo tax, du Maam Cheikh Ndaw, groupe bi la rek. Comme ni ma la ko waxee, kennal Maam Cheikh Ibra la, kennal Maam Cheikh Ibra moo taxawal lépp. Ñoom seen xéewal ñoom ñoo ko yëkkati def ko ci ñoom. Tey jii bu Maam Cheikh Ndaw xamee fu muy teg tànkam dëgg dëgg dëgg, kennal Maam Cheikh Ibra ñoo ko waral. Nit ñi nag moom waaw, amaana tey jii fi ñu tegu nii rek moom moo tax xanaa ñu sopp ñu. Ñu nit nag bëgg gunnu bëgg benn rek, ñun ñoo leen raw 100 000 yoon, ñoo leen gën a bëgg, ñoo leen gën a sopp bu baax a baax, barke Maam Cheikh Ibra.
Maam Cheikh Ndaw, ñu bëggoon a xam naka la Baye Fall di dundee ak askan wi.
Baye Fall daal ni muy war a dundee ak askan wi, Yuusu, lenn kepp la. Maanaam gis nga nit bu fekkee ni ko Maam Cheikh Ibra santaane foo la ak Baye Fall di dox, Baye Fall kenn du ko gis di ko daw, Baye Fall kenn du ko gis di ko xeeb, Baye Fall kenn du ko gis di ko bañ. Nit bu nekkee maanaam ci Baye Fall dëgg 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 mooy ki nga xamante ne mooy nekk ci askan wi di faj soxlay jaam ñi te kenn du ko xam, mu yemale ko si digganteem ak sunu borom.
Muy dund gu baaw buy baaweekoo si jëmmam ji di dem ci askan wi, wala muy dooley xelam buy bàyyeekoo si jëmmam ji di dem ci askan wi, wala muy dooley xelam bu wala dooley poosam, wala xeetuk lépp loo xamante ni si lu taar la, wala lu rafet, wala lu set, wala loo xam ne diina sopp na ko, ci loolu rek la Baay Faal war a dundee ak askan wi.
Maam Cheikh Ndaw, jërëjëf ci question boobu. Ñu bëggoon a xam tamit, tuddkatu Yàlla bi moom dafa war a yem ci tudd Yàlla kase wala?
Ah, tudd Yàlla kese day moom xanaa gémmiñ gu ñu xar rek, loolu rek moom moo tax Yàlla suñu borom moom wàcceewu fi kenn pour lekk ceeb ak def leneen. Kum fi wàccee ku ne rek nga wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah moo tax amul baat bu ko gën a màgg. Képp koo xamante ni si nag yaa ngi ci, boo ko sellalee, Yàlla sunu borom moom kenn du ko jox ndawam, ma kenn du ko jox sag ndaw mu ñàkk laa téyel sag mag. Man nag noonu rek laa ko gisee. Waaye nag téye tiru Yàlla wi boole kook leneen, maanaam xidma gi daa mënta ñàkk, ndax xidma gi lislaam da koo santaane, muy liggéey. Sunu borom sant dalaa sant liggéey, sant la nga fonk waxtu yu juróom ak yeneen ak yeneen ak yeneen ya ca aju yëpp. Yaa ngi dégg yooyu noonu yëpp nag bu dajee ci ab Baay Faal nga, maanaam ngay tudd Yàlla di ko booleeg di xidma, damay jàpp ne maanaam diina jaafa daje rek. Mat mat gi daal moom lu mat daal di sunu borom daal, barke Sëñ Tuubaa, li mat di sunu borom. Jërëjëf.
Maam Cheikh Ndaw, ñu bëggoon xam tamit, sikkarkat bi dafa war a doon koo xam ne day jëkkal jëfandikoo xasida yi, wala dafa war a yem ci tuur sikkar si kase?
Waaw, tuddkatu Yàlla bi kenn ku si nekk ku ne rek ak ni nga ko xamante ni si maanaam noonu nga koy doxee. Nit ñi nag ñu ngi tudd Yàlla di ko booleeg durus, ñii ñu ngi tudd Yàlla kese te durusunu. Waaye da jàpp naa ne ab Baay Faal buñ dee wax alxuraan sax Baay Faal moo tax, waxuma la xasida, ab alxuraan sax buñ ko dee wax Baay Faal moo tax. Durus gi nag da lay gën a dimbali rek, day tax nga gën a avancé, day tax nga gën a kawe, ndax lépp rek mu ngi si Serigne Touba dëxëñ ci xasida yi. Boo dee durus nag, li nga maanaam bëgg a yóotu lépp lépp day tax nga gën see gaaw a jot rek. Loolu moom moo tax. Waaye di tudd Yàlla di ko booleeg durus bi, loolu lu war a mën a nekk la, waaw.
Maam Cheikh Ndaw, ñun dégg nañ ne yow ku bëgg Serigne Saliou nga, ba baas boo dem balaa ngaa am li la gën a neex da nga faa tudd Yàlla Serigne Saliou. Ñu bëggoon nga tuddal ñu Yàlla Serigne Saliou, bu dee ñaari waxtu la sax.
Lil qaadatil ujoori wal masaaliw bitayhi wal jazbi wa inni saaliw, li qaadatil ujoori wal masaaliw bitayhi wal jazbi wa inni saaliw. Sëriñ Saaliw ay seexina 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 ay seexina seexina Saaliw, dañuy tëju di la jooy Sëriñ Saaliw, yooxu ba far xala mbaay njanaaw yi sax ñoo ngi jooyo ay seexina Saaliw ñibbi na ajoma daa julli woon ay seexina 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 ay seexina seexina Saaliw. Lanoo bëggoon mu sax ci ñun Sëriñ Saaliw, ñu ami doom indi ci moom, kon mu defari baay defari doom ay seexina ay seexina seexina Saaliw. Sëriñ Saaliw Mbàkke, ku mu jamonool jëfal na la, boo ko yëgee soo ko yëgul jëfal na la. Àdduna yaay mbër moo xam ni amoo solo. Bàyyi see Musa Saaliw dem na néeg solom sa. Ñu ngi tuubaat bu baax tey jégalu.
Ah, macha Allah, macha Allah. Maam Cheikh Ndaw, sikkar si am na solo. Li nga wax ci Serigne Saliou it kenn mënu koo dindi. Kon lii rek firndeel ne la yow dongab Serigne Saliou nga. Ñu bëggoon xam yow da ngaa jaar Xelkoom wala fii ci Ndakaaru nga jànge?
Waa, Xelkom nag moom jotuñu faa jàng jee, ndax ñun jàng moom bu dee maanaam njàngum alxuraan moom sama baay man moo ma ko jàngalal boppam. Waaw, doomu aadama jàngalul ma ko, sama baay moom moo ma jël maag sama rakk, jëndal ñu ku ne aliwa, wan ñu kaamil gi, wan ñu xas aliwa bi, ne ñu lii lan la, ñu ne ko aliwa, mu ne lii lan la, ñu ne ko kaamil, mu ne lii, ñu ne ko daa ak bindukaay xalima, mu ne dañuy jël kaamil gi di ko sotti ci aliwa bi, ngeen koy dugal seen xel yi wala ngeen faatu. Waaw, sama baay nag moom moo ma jàngalal boppam, jot ñoo jaar Xelkom. Waaye nag Xelkom nag jamono ji Serigne Saliou di nekk jamono, ndax moom du fi jóg, ndax du fi jóg, chaque jour mu ngi fi. Waaye jamono ji nga xamante ni si lay woote Xelkom, maanaam jóge bàyyeekoo naa fi ñaari yoon ba ñetti yoon yoo xamante ni dem naa Xelkom si ak jamonoom. Wax dëgg neex Yàlla, sopp gi Serigne Saliou moom Maanaam fu ko waay natt fu ne rek weesu na ko, ndax jeunesse bi ñëpp ay dund Serigne Saliou rek, ñëpp a koy dund. Loolu moom moo tax ñun moom, waaw, wax dëgg neex Yàlla, Serigne Saliou daal moom mënuñu see wax sax di ci sori bu baax daal, wax dëgg neex Yàlla.
Maam Cheikh Ndaw, ñu gis ne yow taalibe Serigne Cheikh Fall borom Mbawar nga, te dañ laa gis nga jaxasoog waa kër sëñ Fall yi, ñu gën cee ràññee Serigne Cheikh Oumy Mbacké moom Serigne Fallou, ki nga xam ne leerub Serigne Fallou la, te fépp fu mu jëm ci Sénégal yow yaay jiitu di tudd Yàlla, moom muy soog a dugg si. Lan mooy sa secret ak Serigne Cheikh Oumy Mbacké moom Serigne Fallou?
Waaw, loolu moom amul secret, ndax sëriñ bi day sëriñ bi, ñun ñuy donga di sàkkoo doon donga tamit ba faatu ci biir këram googee. Ndax waxoon naa ko ci ay émission yu bari ni leen Serigne Cheikh Oumy Mbacké mu sëñ Fallou wutalewu ma ak Serigne Cheikh Fall Mboor mi nga xamante ni mooy sama yaakaar àdduna ak àllaaxira, ngir melo yi ma gis ci Serigne Cheikh Fall Mboor ba jébbal ko sama bopp àdduna ak àllaaxira, melo yooyu laa gis ci Alaaji Serigne Cheikh Oumy Mbacké mu sëñ Fallou. Beneen ba ca des mooy maanaam cosaan ga, meññeef ga mu ngi bàyyeekoo ci diggante Seydina Aliou Fall Mboor ak sëñ Fallou. Seydina Aliou Fall Mboor mooy bàyyi Serigne Cheikh Fall Mboor, sëñ Fallou di bàyyi Alaaji Serigne Cheikh Oumy Mbacké moom sëñ Fallou. Kon ñoom ñooñee bu ñu wëlbatikoo ànd, man ma wëlbatiku nekk di niix ma waat ci biir kër Serigne Cheikh Oumy Mbacké mu sëñ Fallou, loolu moom lu war la. Gaañi nag ay dongaam biir kër Serigne Cheikh Oumy Mbacké mu sëñ Fallou, aw ma ci sens interdit, aw ma ci frontière. Ni ma mel biir kër Serigne Cheikh Fall Mboor, nu ko raw laa fa mel. Ay njabootam ràññee nañ ma, sëriñ bi ràññee na ma, ay jëwrinam ràññee nañ ma. Kenn ku si nekk yaa ngi nab nabi sama jëmm ji. Du lenn kepp, ñoom gënuñu maa gën a bëgg sëriñ bi, gënuñu maa gëm sëriñ bi. Man damaa gëm sëriñ bi comme ñoom, ñoom it gën bëgg sëriñ bi ngir comme ñoom. Loolu rek moom mooy secret bi. Sàkkoo am taalibe rek, di ko sàkkoo fu ne rek, di ko sàkkoo fu ne daal, wax dëgg neex Yàlla. Buñ ko amee biir kër sëriñ Cheikh Fall Mboor sant, buñ ko amee biir kër alaaj sëriñ Cheikh Oumy Mbacké mu sëñ Fallou it sant, ndax lenn kepp la, du ñaar.
Est-ce que maam Cheikh Ndaw, mu mel ne kon yow li ñu la doon laaj lu ci bëri tontu nga ko. Ñu bëggoon a xam aussi say projet ak lan nga bëgg envisager pour sikar si ak fan nga bëgg mu yegg.
Sikar si daal bëgg nañ koo eggee fépp foo xamante ni si rek góor Yàlla àggale na ko fa, ndax kat tarbiyu nañ ko niñ ko war a tarbiyoo. Ah, jaar nañ ci ay jëmm yu baree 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 bari yoo xamante ni ay tuddkatu Yàlla yu mag lañ sax say ji si réew mi, ñu leen di dégg fu ne. Xam nañ sa la nu nekkoon ba tollu foofu, xam nañ ban mbébét lañ ci am ba tollu foofu, waaye ñu nit de mbébét googu lañ ci am ba incha Allah du yàgg dara. Defe naa man ak télé bi ñun man ak ñoom ñoo dëkk. Incha Allah du yàgg dara bu nu jugee ci mbas meeg jàmm ak salaam, ñaan nañ Yàlla def ay projet yoo xamante ni incha Allah ci biir ginnaaw raay bi fii lañ koy defee. Bu boobaa di ngeen ci teew. Te nag may insisté waat rek di leen wax ni maanaam képp koo xamante ni si sopp nga maam Cheikh Ndaw, maanaam maam Cheikh Ndaw tamit mu ngi wëlbatiku moom it di la wax ne moom moo la gën a sopp fopp. Fépp fu sama soppe ne rek ne yaa ngi may bëggee rek, maa ngi lay xamal bu baax ne maa ngi lay bëggee bu baax. Li ñuy waajal ñoom ñoo ko moom, Masamba moomu ko, Mademba moomu ko. Ñun jaamu Yàlla yi rek ñoo ñu tax a bàyyi suñu nelaw guddi, nekk di xidma guddi ak bëccëg. Encore une fois may insisté waat rek di wax sama gars yi moom maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Man damaa amul seen fay, ndax ku bàyyi léppam jàpp la, kooku amoo fayam. Barke maam Seera Fall, maa ngi leen di santaat bu baax.
Seen bii nga xam ne moom mooy Banlieue Fissel TV, di seen boo xam ne ay doomi ginnaaw raay ñoo ko sos taxawal ko. Yow nga doon leader lead vocal boo xam ne yaa ngi ci biir ginnaaw raay, doon tuddkatu Yàlla boo xam ne ñëpp ko ràññee. Yow loo mën a wax ci chaîne bii nekk Banlieue Fissel TV tam nekk ci biir ginnaaw raay?
Waaw, xanaa di leen ñaanal bu baax rek te di leen santit bu baax, ndax li yombul, déplacé wu ñëw fekk si la, li yombul. Dëkkandoo nag alxuraan dafa ni jàmm moo ca gën. Alhamdulilah laa nag ba ñu dëkkee ngeen ji ma teraanga ak ngor gu mat sëkk, muy lan déplacé wu ñëw fekk si ma. Te ñun ay Baay Faal lan, ku ñuy lebal lebal rek na doon lu baax. Ñun duñu fayantoo lu bon, ku ñu lebal lu bon sax lu baax lan lay fay, sàkk malaa nga fa lebal ñu lu baax. Di leen ñaanal bu baax nag, barke maam Cheikh Rafal, seen télé bi yéen a xam fi ngeen bëgg mu àgg, Yàlla na ko fa sunu borom àggale incha Allah. Télé bi man ci laa bokk, ndax bu ñu nee Banlieue Fësal, waaw, Banlieue Fësal, man ma doo, waaw, man ma dëkk ginnaaw raay nag, te télé bi nekk ginnaaw raay, kon man ci laa bokk, man ci laay liggéey de, ci laay waar bu baax a baax. Di leen ñaanal daal Yàlla na bokk ci télé yi nga xamante ni ëllëg dañuy ndamm ci kanamu sunu borom, ndax télé yi bari nañ fi lool, waaye dina néew télé yoo xam ëllëg dinañ ndamm ci kanamu sunu borom. Yàlla na bokk ci télé yi ndamm ci ëllëg ci kanamu sunu borom, bi jaaxi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi sa kàddu gu mujj moom lan lay doon, maam Cheikh Ndaw?
Waaw, xanaa di santaat Yàlla rek, di julli si yonent bi, santaat Seexuna Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di leen wax ni kontaan naa. Képp koo xamante ne si yaa ngi suivre émission bi, di la wax ni maam Cheikh Ndaw sa doom la, sa jaam-jaamaat la, sa donga la. Mu ngi lay tàllal loxoom di la ñaan, di sàkku si yow ñaan ngir nga ñaanal ko bu baax a baax. Turu Yàlla bi, fépp foo xamante ni bëgg nañ ko fa àggale, mu jàppandi si ñun. Képp koo xamante ni si yaa ngi am gàllankooru àdduna, suñu borom Yàlla na ko teggi ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Yow it Youssou, dama lay gërëm di la sant bu baax, ndax lii nga def yombul, lii nga def yombul. Déplacé ànd ak sa ay nit ñëw fekk si ma, kon man su ma la gërëmul du ma gor. Maa ngi lay sant yow tamit bu baax te di la gërëm bu wér a wér a wér, barke maam Cheikh Ibrahima.
Bisimilah, ñu nga tëjee ak turu Yàlla rek, te boo noppee nga wax ci keppaaru Cheikh Ibra li nga ci xalaat.
Illallah wo la ilaha illallah, la ilaha illallah, bur Yàlla jalla jalalo illallah wo la ilaha illallah wo la ilaha illallah. Ndekete mamare ma daa liggéey fa sikoore la ilaha bur Yàlla kenn la la ilaha. Ñu ngi tuubaat bu baax tey jégalu, barki maam Cheikh Ibrahima.
Ok, bu ko defee kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu nekkoon ci seen émission keppaaru maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu dalaloon tey jii ndaanaan bii ñu naan maam Cheikh Ndaw Zikrullah fii ci seen Banlieue Fessel TV. Lii lañ leen indiloon ba beneen yoon ci beneen ndaanaan. Bisimilah.